الكون وزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن.
الحمد لله القائل في محكم التنزيل: الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفدتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام، واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين، ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله. أصلي وأسلم على هذا النبي الأمي الذي قال: خذوا عني مناسككم، الذي أمر الصحابة أن يلبوا فقال: لبيك اللهم لبيك، لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. أصلي وأسلم على هذا النبي الأمي وعلى آله وصحابته وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Mbokki jullit ñi, gannaaw bu sant Yàlla mi nga xam ne moo digal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ay saxaabaam ne leen: fa iza afadtum min arafatin fazkurullaha. Su ngeen bàyyeekoo ci Arafat ñëw Masharil Haram, na ngeen tudd Yàlla. Fa iza afadtum min arafatin fazkurullaha. Gis nga aj yëpp, fu ñu demee tuuti rek ñu ngi naan la tuddal Yàlla. Ñi jullit di sëlmal ci sang-sang yi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo wax kenn ci saxaaba yi ku tudd Abdourahman ne ko: génnal nga def déclaration, nga wax ne aj daal bu ñu koy wax Arafa moo tax. Man faatawul Arafa faatawul xaj. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na Abdourahman ko: génnal nga wax mbooloo mi, nga ne leen képp koo xam ne neuvième jour bi fekkee nga ko, yawmu taasia fekkee nga ko, yawmu Arafa, bépp heure bu dul boobu rek mën nañ koo régler. Waaye nag képp koo xam ne tardé nga avion wala nga nekk nga ci yeneen place yi di tardé lu ba taasi yow neuvième jour fekkee woo ko, mu ne na nga muñ ba beneen te xam ne mënoo am aj. Alxajju Arafa. Jàngoon nañ xeeti aj yi, jàngoon nañ yi nga xam ne mooy yàq ak yi nga xam ne mooy defar ak yi nga xam ne mooy shurut yi nga xam ne su nekku ci nit ki mënta aji. Tey ñu ngi woon ci buntu yowmul Arafa. Arafa moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne mooy neuvième jour bi nga xam ne képp ku ko fekkee rek am nga aj. Alxajju Arafa. Taxawaay bi nag, wuquful Arafa, du charte ne da ngay ñëw rek taxaw. Mën ngaa toog, mën ngaa tëdd, mën ngaa nekk ci oto, waaye na ko fekkee rek. Ñu ne buñ julee tisbaar, boo koy calculer da ngay calculer ne 24 heures rek, tisbaar ba tisbaar rek am nga aj, ku ci fekkee rek am nga Arafa. Mais masala bi dina wax ne la am na koo xam ne dafay ñëw ci heure tisbaar bi, bëgg balaa 4 heures mu retourné. Ñu la noonu, il faut nga fanaan, il faut nga fekkee ba suba. Waaye nag su fekkee ki nga xam ne ba tardé ba ñëw ci guddi gi, kooku moom mbiram du yàqu. Waaye ki teel a ñëw mën ta dem, ki mujjee ñëw mën naa continuer. Ah, boo yéexee ñëw sa Arafa yàquwut. Boo yéexee ñëw sa Arafa yàquwut, mais boo teelee ñëw teel a dem, sa Arafa ba léegi matul.
Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne: "Xuzu anni manasikakum", ci man ngeen di jëlee, bàyyi leen xel nan laa ko waxee man Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loo fort fort, nekkal président, boo ñëwee léegi taxaw 2 heures de temps dem, yow mosoo taxaw naa. Non, non, non. Atte ki njëkk a ñëw ak ki mujj a ñëw duñ benn. Man ngaa yéex nag, parce que gis nga islam toujours day dawal compréhension ci nit ñi, parce que tardé mën naa ne, mais ñëw nag ba agsi Arafa, loo yàkkamti yàkkamti, kan moo oote? Ki la invité kan la? Ki la wax nga xaar kan la? Mooy Yàlla. Il faut nga xaar. Arafa boobu lañ wax ne am na yoo xam ne sopp nañ ko ci Arafa. Dañoo bëgg toujours ngay laab ba pare, bugg nañ ki ñëw ci Arafa muy ñaan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yokk ci ne na yëkkati loxoom, nay def nii, nay tàllal loxoom, parce que bés la boo xam ne bés yi nangu ñaan la. Masala boo xam ne fiq indi na ko, nga ne imagine tey jullit ñi juum ci yowmu Arafa, juum ci neuvième jour ba 10e, ñu taxaw ko huitième jour, weer bi nax leen wala calcul nax leen. Atte sharia la. Mu ne su fekkee ne jullit ñi dañoo juum ci bés bi nga xam ne ci lañ war a taxaw Arafa, def ko ci huitième bi, ñu ne maanaam dañ koy defar parce que neuvième banque seen kanam. Waaye mu ne su fekkee bés bi dafa ne seen gannaaw la, bu nekkee seen gannaaw duñ ko defar parce que amuñ temps. Yàlla ne kooku jéggale naa ko, parce que neuf ci ngeen waroon taxaw, ngeen taxaw 10. Mu ne leen ko baam, Yàlla ne leen neuvième bi def naa ko muy dixième bi rek, continuer leen ngeen dem. Waaye su fekkee ne dañoo taxaw Arafa ci huitième jour, ñëpp d'accord ne dañoo juumoon, mu ne kon yow taasi bi ba léegi duñ ko ñàkk, dañ koy taxawal. Lu tax fiq di la expliquer yu sew yi toujours? Yàlla li ñu wax mi ngi ci de. Yàlla ne la lu yomb laa bëgg ak lu oyof, yuridullahu bikumul yusra, te danaa pardonné. Yàlla toujours ci jëflante yi ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loi bi muy tëral, da ngay gis ne mi ngi bàyyi xel nit ki lim man ak lim manut. Maanaam sharia da lay wax lu raisonnable. Un plus un kay égal deux. Problème yëpp mooy dañu mën a wax te dañoo wax nit ñi duñu mën a dégg. Loi bu ma sa tëralu rek, xel dafay war a ñëw ànd ak loi boobu. Gis nga islam yi mu lay tëralal, loo ci xalaat naan ah, raisonnable, parce que bu fekkee def ne ma neuvième jour la kay, man ma def ko ci huitième, kon neuf bi perte ko ma ko, dama koy taxaw rek. Waaye su ma ko defee ci dixième bi nag, Yàlla ne man yéen bi mat na, parce que maa tax nga ñëw, mais yow doomu aadama nga, yow yaay ki xam ne da ngay fàtte. Ba léegi ñu nekk ci ayaamul xaj yi, mu nekk yowmu Arafa, mu nekk bés boo xam ne Yàlla wax na ci lu bëree bëri. Yàlla nee na waxuma la sax ñi nga xam ne dañoo taxaw ci Arafa, waaye ñi ànd ak ñoom ci bés boobu rek ci or ak yu baax yi ma digle, mu ne dama leen di jox yooli lu toll ni ki ñi nga xam ne ñoo nekk foofu. Am na ay ñaan yu bëri yu ci wàcc, parce que islam bàyyiwu la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo daan ñaan ci yow Arafa naan: "Rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina adaban naar." Bokk na ci ñaan yi daan ñaan. Boo jógee Arafa, am lu la Yàlla tënkal ci directement: fa iza afadtum min arafatin fazkurullaha inda al-mash'ari al-haram. Moom la ñuy wax Musdalifa. Boo jógee Musdalifa, mu ne la demal Minan, fa nga war a reyee. Rey ji Minan la. Ñu ne la am na ñaar ñoo xam ne mënuñoo ñàkk rey. Xam nga jàngoo nañ xiraan, ki def xiraan kooku mënta ñàkk rey. Waaye ki def ifraat, nga xam ne moom aj kese la wax, labbayka hajjan, kooku rey waru ko, haj waru ko. Ki nga xam ne dafa wax labbayka hajjan kese kese kese, boole wu ci umra, kooku moom haj waru ko. Haj boobu nag moom la la islam di la jàngal ne la lu mu gën a rëy rek moo gën. Su fekkee ci tabaski la, dañ ne la yàpp bi na neex, mais su fekkee ci haj bi la, dañ ne la lu mu gën a rëy moom a gënal. Wal budna, jàng nañ ko ci Alquran, wal budna ja'alnaa, wal budna xeet la ci gëlëm. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na benn saxaaba ne ko: waa reyal ma budna, gëlëm la, rey ko ndax ñi jaamoo ko Yàlla. Ba léegi sharia bi la jàngal ne la hadiyu boobu ki koy rey amul droit jël ci dara. Reyal ma, aw ma xaalis, soo paree ma fay la lupp bi. Ne non, non, interdit nañ ko.
Même tabaski, ki lay reyal amoo droit yow ne ko reyal ma, soo paree nga jël baat bi mooy sa fay, interdit nañ. Ñoo ne su fekkee ne tabaski la, xar moo gën parce que dañoo soxla neexaay gi ak nga saraxe ci. Waaye su fekkee da ngaa nekk ci aj ca Minan bëgg a rey, ñu ne la kooku nu mu gën a rëyee moo gën, parce que dañ koy dajale bu paree di ko séddale fuqaraa yeeg masaakin yi di ci jëriñ. Ba léegi hadiyu boobu ñi joxe am na ay xeet. Am na rey boo xam ne obligatoire la, parce que dafa am lu muy ñëw pour régler ko. Mooy nga juum benn ci sa ponk aj yi, ñu ne la léegi il faut nga remplacer ko nga rey. Way laa nga bëgg ko def ngir coobarew, ñëw naa Màkka daal bëgg naa rey ngir jaamu Yàlla. Wala nga ne mu nekk noo xam ne yow ci sa bopp yaa ko waraloon sa bopp nga nësër ko. Gis nga xeeti rey yi dafa bëri, boo demee sax am na fu ñuy jàngal ne la am na rey boo xam ne nii boo ko defee amoo droit lekk ci. Te am na ñu bëri ñu koy digle, ñu yaakaar ne bidaa la, tudd bidaa bi sallallahu alayhi wasallam def na ko. Mbas dana taxaw, lor taxaw, ñu ne la jotal sa bopp. Yàlla jot naa yonent, Yàlla jot naa nit, léegi la sëriñ si ne la reyal, fekk loolu sunna la. Léegi nag tabaski ak hadiyu duñ benn. Gis nga yu bëree bëri nit ñaa ngi koy def, fekk dañ leen di royloo ñi nga xam ne ñi ngi aj. Waaye tabaski ak hadiyu duñ benn. Tabaski dafa foor ba nga xam ne sax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne ki am ñetti yére, ñetti yére boo ko amee, wala ñaari yére, nga xam ne ñaari gis yu cher lañ, bu ma ko jaayee benn bi dana mën a jënd tabaski, mooy la fexeel nga jaay ko léegi nga préparé tabaski ngir foor, ngir foor, ngir foor. Man indahu thawbaani, képp koo xam am nga ñaari yére yu cher, maanaam xadis léegi da lay jàngal, da lay junj importance bi mu am. Boo mënee leb mu leer la ne soo lebee da nga mën a fay, am nga droit leb. Parce que islam daf lay wax ne la ki ma jox ngànt mooy ki nga xam ne liggéeyut, mënta def prêt, amut, kooku jox naa ko ngànt. Waaye ki imaginer xelam xam ne man de heure bii tabaski jot na, ñëw na ci 30, ñëw na ci le 20 wala le 15, mais bu 30 dina am xaalis. Buñ la ko mayee dagan na, buñ la ko jëndalee dagan na. Waaye islam fan lay moytu nga dugal ci loo xam ne bokku ci, parce que inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyib. Soo ko amee ci naxante baaxul. Même hadiyu bi, condition yi ñu teg ci hadiyu, boo xoolee moom lañ teg ci tabaski. Ba léegi islam nekk ak yow di la wax ne la am na beneen position boo xam ne mi ngi ci biir, mooy li nga xam ne moom ngay jeexalee aj bi, mooy tawaaful ifaada. Tawaaf bi nga xam ne boo ñëwee mooy nga xam ne moo lay taxliil. Xam nga boo watoo rey, mi ngi mel ni pare nga, waaye des na lu gën a fort. Des na bi nga xam ne moo lay génnee ci aj bi carrément. Am na tawaaf boo xam ne boo ñëwee mooy nuyu kaaba gi. Am na tawaaf boo xam ne mooy tàggatoo, waaye ba léegi duñ benn. Am na tawaaf boo xam ne ruknu la min arkaanil xaj. Ruknu min arkaan mooy wax, moo lay génnee carrément, mooy ne pare nga. Am na tawaaf boo xam ne ci lañ lay waxee ne pare nga. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam watu na, bi mu watoo ba pare, gannaaw bu mu reyee ba watu, mu ñëw daal di tawaaf ne fi ne nag génn naa ci aj. Liñ ma terewul yëpp mën naa ko def. Mën naa laal parfum, mën naa jaay, mën naa jënd, mën naa rey, mën naa sëy sama jabar. Waaye bi muy watu sallallahu alayhi wasallam dafa wat bopp bi yëpp. Ba pare ñaan ne yow Yàlla, Yàlla nga yërëm ñi watu. Benn sahaaba ne ko waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñi wàññi nag, ñi watu ak ñi wàññi duñ benn. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxaat ne Yàlla, Yàlla yërëm ñi watu. Waa ji ne ko waaw, Yonent bi, ñi wàññi nag? Mu waxaat ko ñetti yoon, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ak ñi wàññi. Moo tax sunna toujours daf naan la bii baax na, bii baax na, mais bii moo gën a baax. Boo xoolee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam aj gi mujj a def dafa watu. Hajjatul widaa dafa watu. Lii yëpp sunna la, sunna la boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngale ne xuzu anni manasikakum. Mu des beneen wër boo xam ne moo mujj, mooy wër bi nga xam ne moom ngay tàggoo kaaba gi. Ñu ne la boobu soo ko fàttee du yàq aj, waru deret waru ci.
Waaye nag soo ko defee rek, automatiquement da nga war a génn Makka. Tawaaf, dernier tawaaf bi, soo ko defee automatiquement rek da nga war a génn lan? Da nga war a génn Makka. Aj baa ngi noonu. Islam dañu ko jàngal ne la respecté leen li Yàlla wax, parce que Yàlla nee na yéen ci bés, yéen ci weer yoo xam ne weer yu màgg la. Jaala Allahu alkaabata baytal xaraama qiyaaman linnaasi wa masaabatan wa am na. Yàlla nee na sécurité bi ma mayee ci Kaaba gi, ku respecté conditions yi, ma koy indi bi sa kër teg ko fa. Yàlla nee na sécurité bi ma leen wax ci aj, ku ko respecté, foo mën a nekk rek, fu dul Makka sax, dama jël sécurité boobu teg ko fi nga xam ne fi nga ne. Moo tax islam di la jàngal. Xoolal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag ci njàngaleem, koo xam ne bi mu juddoo ci Màkka dañ koo xeeb, mu fexe ba contrôler aj, mbooloo mi topp ko, mu fexe ba nit ñi yi mu leen def loo yëpp ñu koy def te amul benn complexe. Te xoolal Yonent bi sallallahu li mu def ci aj gi yëpp, Yàlla ne ko royal royal yonent yi passé. Pour nga jàngee ci diine rek, lépp lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def rek nekkul lu mu créé. Yàlla def ne ko royal. Shara'a lakum mina diini maa wassaa bihi Nuuhan walladi awhaynaa ilayka wa maa wasaynaa bihi Ibrahima. Xam nga ramu jamra, yonent Yàlla Ibrahima bi muy sànni jamra, bi muy aj, bi mu ñëwee ba taxaw ci fi ñuy sànnee jamra, seytaane jax-jaxal ko, mu sànni ko juróom-ñaari xeer. Yàlla ne yonent bi defal li Ibrahima defoon mu def. Waaye nit ñi léegi lu tax mënuñoo roy te mënuñoo? Xanaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk suñu exemple la. Yonent bi la ñuy roy. Xoolal modeste, pour nga xam lu tax yonent bi sa am ndam, lu tax mu am ndam, parce que wàccu loi bi nga xam ne moom la ko Yàlla tëral, parce que respecté na ñu nekk, parce que respecté na doomu aadama, parce que mi ngi def ak xel. Gis nga wër bi ñuy def nii juróom-ñaari yoon, benn jigéen rek la ñuy roy, jigéen joo xam ne yonent Yàlla Ibrahima jëlee na ko place, indi ko place. Mu ne ko: "Ah, mais li ngay def nii lan la? Jëlee ma sa kër, indi ma ci foo xam ne amul lekk, amul naan, amul ndox. Yàlla la digal." Mu ne waaw. Mu ne ko d'accord na. Yàlla la digal, mu ne ko waaw. Mu ne ko d'accord na. Gis nga topp ndigal bi xale bi maree, ndaw si wër ko juróom-ñaari yoon, juróom-ñaari yoon la wër pour xettali xale boobu. Ba léegi nag juróom-ñaari wër yooyu, Yàlla ne roy leen ci jigéen boobu. Yàlla soo ko may zam-zam mu naan. Moo tax suñ toppoon option yi nekk ak yëpp, da ngay gis ne lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu fa fekk la, Yàlla ne ko defee ko nii, mu defee ko nii. Islam dina jàngal ne la aj bi yëpp boo xoolee si li muy signifié mooy lan? Mooy jàmm rek. Moo tax Yàlla mu ne bu ngeen dajee, interdit mu leen ngeen xamante, ngeen jàppalante, ngeen jënd, ngeen jaay. Wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum. Ba léegi Yàlla ne bëgg naa ngeen emoo, équalité dama ko bëgg a gis. Moo tax même buur bu ñëwee, li gars yi sol lay sol, fi ñuy taxaw lay taxaw. Amul nañ taxawee nii de, non non. Boo xoolee jaamu Yàlla yëpp, Yàlla mi ngi bëgg a feeñal ne dama bëgg ngeen tolloo, équalité day feeñ. Ñoom ñëpp nañ sol lu weex, ñoom ñëpp nañ dindi seen càmmooy na feeñ, nañ dindi seen ndeyjoor na feeñ, ñoom ñëpp nañ defandoor benn def, nañ waxandoor benn wax, parce que lan? Parce que équalité feeñ. Mais doomu aadama yi léegi seen problème yëpp mooy dañu négliger loi bi Yàlla tëral. Loi bi Yàlla tëral du benn waaye moo la koy exercer ne la forcément yow yaa koy waral sa bopp. Bu la nit ñi waxee dara, xoolal li Yàlla wax. Nit ñi li ñuy wax ñoom la concerné, li ñuy def ñoom la concerné, mais yow Yàlla da la tëral benn loi boo xam ne joxoo kenn, da ko jox, da ko def mu ne kaamil, nga teg ko sa néeg, mu ne ci ordinateur bi, ñu firi ko firi boo xam ne kenn mbooleem anam yi firi nañ ci Alquran, français, anglais, loo bëgg a xam léegi xam ko léegi, ngant amut. Ba pare sécurité ko ne la kenn mënu koo sànq. Gars yi liñ bind mën nañu koo sànq, waaye Yàlla na la non, ma tegal naa la loi boo xam ne inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun, kenn mënu koo sànq. Kon boo jumee yow la neex, boo xamul nga laaj, fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun. Léegi islam ne la nag fexeel nga bàyyi xel bu baax ki nga amal affaire, parce que Yàlla ne leen sama digganteeg jaam bi jaarlu ma ci kenn. Aussi tëral naa ko loi boo xam ne lépp lu muy def, bala ngaa génn xoolal loi bi, li ngay génn lan la, li nga bëgg a def lan la ci islam wax. Xam nga Yàlla wax na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko gars yi nañ la respecté, bu njëkkati kàddu bu jëm ca kaw ci sa kanam. Mais du jël parole, parce que Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Danaa jox saxaaba yi parole, waaye kaddu gu du jëriñ. Buñ déranger nit ñi, islam bokku dérangement. Dafa bokk ci li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fala yuzi jaar. Képp ku gëm Yàlla, gëm Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nee na bul lor sa dëkkandoo. Bul lor lan? Sa dëkkandoo. Léegi nag yow soo demee ba nga xam ne tey yaa ngi joxe ordre yoo xam ne ñu ne la 8 heures il est l'heure de repos, 8 heures la ñu wax de, jëlal ngay tëgg ci kaw nit ñi, tëng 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 tëng. Ana islam? Est-ce que nit ñi ñi ngi xelu, ñi ngi ànd ak seen xel? Yàlla afalaa yaqiluuna, afalaa bëri ulul albaab. Yàlla ne bu leen nangu nit ñi delloo leen, delloo leen suuf, jëm leen kaw, waaye bu leen jëm suuf. Bu ñu la déglee lu baax defal, mais bu ñu la dugalee loo xam ne xool nga ko gauche, xool ko droite, analyse nga lii du affaire yi dara. Islam mooy wax ak yow, du man. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy wax ak yow. Moo ne la dëkkandoor, Yàlla dénk na ma ko ba ma yaakaar sax ne dafay doon. Amoo droit yow dëkkandoor, amoo droit nga togg soos, ki nga dendal togg soos mu koy xeeñ, amoo ci droit. Xoolal xet rek, sàkkaa nag nga koy déranger. Islam mooy wax ak yow, du kenn, kenn moom la. Léegi nag dafa dem ba nga xam ne nit yi àdduna yi lañ gën a topp ci nit ñi, te loolu erreur la. Am na ñu bëri ñoo xam ne bëggatuñoo wax parce que bu ñu waxee ñu saaga leen. Islam rek mooy orienté yow, fàttali moo la war. Saa soo gisee ni nit ñi ñu ngi jàdd, nga ne ah, du nii de, islam waxee ko nii de, islam lii la wax. Islam daf ne nañ mayante jàmm ci mbedd yi, nañ mayante jàmm ci kër yi, nañ mayante jàmm ci place liggéeykaay yi, bu kenn déranger kenn. Lii la islam wax, bu kenn déranger kenn. Waaye Yàlla li mu wax, inna Allaha laa ya'muru bil fahshaa, Yàlla nee na du ma digle lu ñaaw. Su wee ñu naan sëriñ bi li mu doon wax, ah, waa ji moo njëkk a juum, moom la ñuy fay. Déedéet, Yàlla nee na li la nit ki def sama yoon ñëw ci yow, li nga def laay xool. Yàlla mu ne buñ la defee lu bon, nga def lu baax ndax man ma jàppale la, waaye soo fayoo ma bàyyi. Nit ñi nañ jël argument ci Alquran. Yàlla nee na ñaar ñi defante ñoom laa emale, waaye li ngay def yow la concerné, sa diggante ak Yàlla. Yàlla moo am doole, Yàlla mooy fal, Yàlla mooy maye, Yàlla mooy yëkkati, Yàlla mooy aar, Yàlla mooy dundal, Yàlla mooy rey. Ah, mu ne nag man sama garantie, man Yàlla jox naa ko ki nga xam ne mi ngi may bàyyi xel ci li muy wax, waaye mi ngi may bàyyi xel ci li muy jëf. Nañu respecté suñu bopp parce que Yàlla teral nañu. Wa laqad karramnaa banii aadama, loolu war nañoo doy. Wa hamalnaahum fil barri wal bahri, war nañoo doy. Wa razaqnaahum mina tayyibaati, war nañoo doy. Wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqnaa tafdiila. Ah, Yàlla ne lépp moo bind rek, jël naa doomu aadama def ko muy numéro 1. Tàggatal naa ko suuf si mooy war, tàggatal naa ko asamaan muy taw, muy taw, muy bànneexu ci taw boobu di ko génneel gàncax. Ah, tàggatal naa ko lépp. Ah, même doomu aadama su dee sax, Yàlla mu ne préparé naa pour ñu yëkkati ko ba lañ ko suul. Léegi nag mu ne lu tax muy wàccee boppam? Ah, lu tax muy agressé boppam? Lu tax muy gaañ boppam? Lan moo jaral doomu aadama muy gaañ boppam? Moo tax islam mi ngi wax ak yow ba pare, wax na la ne la toujours del bàyyi xel wa kalimatullahi hiya al-ulya. Ah, wa kalimatullahi hiya al-ulya, kaddu Yàlla toujours mooy féete kaw. Nit ñi nañuy mooy ci diine ji. Porte-parole yi ci réew mi lan la ñuy jëriñ? Communication dafa am solo. Yàlla nee na danaa mer waxtu ma déggee ñu wax loo xam ne du dëgg te tontuwuñ. Baay Ñas bind na téere yu bëree bëri di tontu ci Sénégal ak ci Afrique. Am na ku ma sa laal diine ji, bàyyi bind leetar, bind téere ni ko li ngay wax yëpp Alquran weddi na ko, waaye aada weddi na ko, waaye xel weddi na ko, teg ay argument. Waxtu wuñ bëggee jàdduloo nit ñi, boo demee sax ci ñi nga xam ne jàmmu diine Amérique gii rek wala télé bi, day gis koo xam ne wax rek, benn journaliste la, dafa taxaw ci buntu palais bi, lu yëngatu léegi mu génn communiqué. Nit ñi foo ñu wax ak ñoom, mais buñ leen bàyyee rek ci benn wax, dañuy gëm ne loolu mooy dëgg. Communication dafa am solo. Porte-parole yi sëriñ si amee, waxtu wuñ déggee ndigal loo xam ne xel nangu ko, diine nangu ko, yoon la ci ñoom ñu génn, ah, wax jib na ci réew mi, waaye nag dëppoot ak islam. Te yaakaar naa ne nit yi Sénégal yi jox nañ leen cër, ñu ngi ñaan loolu buñ ko appliqué parce que du ñu jëmee kanam. Noonu la leen waree tamit, waxtu wuñ déggee loo xam ne yoon la, ñu ne ah, ànd nañ ci, ànd nañ ci wala ànduñ ci rek, ànd nañ ci. Su fekkee baax na, su fekkee bon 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 na, ñu ne ànduñ ci. Yàlla mu ne wa shaawirhum fil amri, da leen diisoo, da leen waxtaan. Réewu attente la Sénégal, réewu dal la, réewu diisoo la, lépp réewu jàmm la. Waaye nag lu tax ñu tiital kilifa yi? Parce que borom njaboot, borom diine, borom kersa Nga jàpp ko di ko saaga. Ak si am nga connexion rek, yaa ngi fële Amérique. Loi boobu défendre na la. Buñ fexee ba ñàkk li ñu amoon, mooy kilifteef, mooy ormal li ñu war a ormal. Kaddu gi ñu war a déglu mooy kaddu kilifa diine yi. Buñ demee nag bañ ba seetaan ñu Sénégalais yi, ay nit dominé leen, buñ waxee seen wax jëm suuf, ñeneen suñ waxee jëm, Yàlla du nangu de. Te baaxul ci ñun. Képp ko amul kilifa, seytaane mooy sa kilifa. Liñ nekkoon ba heure bii, ñu ngi ko bàyyi. Yaa Allah, yaa Rabbi, ñu ngi lay ñaan, yow mi nga xam ne yaay xawiru, yow mi nga xam ne yaay borom bët bu rëy bi, yaa xam lépp, yaay xabiru. Xabiru dëgg mooy Yàlla. Parce que yow jumaa ji rek nga mën a gis, imam bi nga jàkkaarloo, imam bi yow nga mën a gis. Yàlla ne na man sama gis-gis passé na foofu. Yàlla ne na li fii maa ngi koy gis, li fële maa ngi koy gis. Yaa Allah, yaa Rabbi, xam nga fi dëgg nekk, xam nga li jaar yoon. Képp koo xam ne yaa ngi la réseau boo xam ne baaxul ci Sénégal, yaa Allah, yaa Rabbi, Yàlla nga coupé réseau boobu ku mën a doon. Yaa Allah, yaa Rabbi, ñu ngi leen ñaan, Yàlla ñu may réew moo xam ne dafay sax ci jàmm, réew moo xam ne dafay dund ci jàmm, réew moo xam ne kaddu yi kaddu jàmm lay nekk, réew moo xam ne waxtu ñu yëngatoo rek, yaa Allah, yaa Rabbi, Yàlla yëngatu boobu ñeel la, waaye Yàlla bu ñeel seytaane, Yàlla boo ñu def ñoo xam ne dañuy dellu ca jaahiliya. Jaahiliya ñu daan dëgg di fecc, ñun du ñu ay jaahiliya. Yaa Allah, yaa Rabbi, Yàlla ñu arrêté loolu bi jaay Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wax nañu àjjuma wi nangu ñaan surtout imaam bi toogee, udu Allah wa antum muqinuuna bil ijaaba. الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى وابتغاء الوسيلة وحضنا على طلب درجة رفيعة والفضيلة. أمرنا أمرا بدأ فيه بنفسه وثنى بالملائكة قدسه وثلث بالمؤمنين من جنه وإنسه، وقال تشريفا لنبيه وتكريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتنفرج به الكرب وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام وجهه الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم أمنا في أوطاننا، اللهم أمنا في أوطاننا، اللهم أمنا في أوطاننا. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون، ليس لها من دون الله كاشفة. اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال. ببركة لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف، وآمنهم من خوف، وآمنهم من خوف. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأقم الصلاة.
الكون وزمن بإسلامي وإيماني